كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Waaw, ñu ko toppatoo ba ñu fi jógee.
Ak sama bàjjen soxna Faati mi Njaay Yaasin yoroon it, Njaay Yaasin ñam.
Waaw, soxna Faati.
Waaw.
Njaay Yaasin.
Njaay Yaasin ñam moo ko yoroon.
Ñu sax amu fa Amu fa benn bant.
Ku baax. Waaw, waaye ku baax.
Am na fa ngërëm, am na fa ngërëm.
Ak a baax.
Waaw, am na fa ngërëm. Moom dafa ragaloon ko ko mere, dafa pànk. Issa Dieye moom moo pànkoon. Waaye soxna moom dafa ragaloon ko ko mere, ñu ñeme.
Sama bàjjen soxna Faati.
Kon sama Mor Faty daal daa ñuuloon.
Dafa njooloon.
Ñuul.
Dafa njooloon, ñuul.
Tey xawoon na Baye Talla kon. Baye Talla moom.
Noonu ñoo bokk nu aw doxin sax.
Ah, kon danañ ko mën a xool ca moom.
Lasang loolu Baye Talla.
Kon danañ ko mën a xool ca moom.
Waaw, dafa njooloon.
Walla moom moo yor turki, moo sol turki njaareem bi ci néeg sa néeg. Ci saal ba. Góor gi sol turki njaareem bi ci saal bi.
Sama maam Ibra Faty.
Ibra Faty.
Maam Ibra Faty.
Bokkut ak Baye Talla.
Boobu Talla boobu moom doomu Mor Faty.
Sama baay Balla barki démb bi ma ko seetee, damaa toog mu ñëw, mu ne ma: xam nga lu tax bu nu daje daayira ba ma ne la kaay jiite? Ma ne ko déedéet. Yaa ngi dégg Balla, sama baay Balla ñoo ko seetee barki démb. Di ko parti mu ne ma: xam nga lu tax bu nu ma saa daje daayira ba ma ne la, mu ne ma li sama jàngal suñu waajur yi la, ma delloo la loola. Ma ne ko xam naa ko ne xam naa ne yaa ma raw, dañ nga réer, waaye loola nga may jiital pour delloo si démb la, waaye du tey. Loola la ma daal.
Waaw.
Te moo ma raw, waaye li sama maam jàngal ay waajur, loola la doon delloo si. Sama bàjjen soxna mii nga, sama bàjjen soxna mii ngay wax, li tax ma Sonko dadaa toog ba mu yàgg, ku bëgg mbokk, mu ne fàtta ko sama soxna, nee leen ko na ma yónnee koddaay, sama koddaay, ndaxte maa dem gorom. Billaahi, barke Ceerno Birahim, loolu la daa def. Te it mbokk loolu la. Mbokk doxoo wax, bu doxoo wax amul, mbokk amu fa. Noonu la daa def.
Bagage yi, bagage Maam Mor Faty la.
Waaw, bagage yi, waaw.
Ak daaj.
Daay la.
Waaw, lii moom fa la doon daal.
Waaw. Yii ñu ci daa amul ci léegi, waaye xalima lañ ci daa def.
Xalima lañ ci daa def.
Kaas ko togg daa dakande.
Alluwa ji, sa alluwa la yow yaa Alluwa ji.
Sama alluwa. Alluwa ji mooy kan bu Baye Mbaye.
Waaw, moom laa daa jàng.
Waaw, Baye Mbaye moo doon jàng ci
Sama bàjjen benn dama bëggoon ñu ñëwaat comme jigéen ñi, buñ ci laaloon tuuti rek ci seen comportement, niñ meloon ci bëgg seen bopp nangam, ndax xale yi jigéen itam nga xam ne sët yi lañ, ñoom mën a am inspiration boobu ci ñoom daal. Ndax mag ñi jamono boobu la xewoon mooy ay takkaay, ay nangam, ay ñoom nuñ ci meloon daal ci seen dundin ñoom.
Sama maam Xujja mi nga xam ne ñëwaguñ ci de moom.
Mooy mag ci jigéen.
Magam la doon, waaw, mooy magam la doon tarbiya, jox ko léppam. Man sama maam a ngi jógee kër Manumbe, waaye sama baay la ci kër ñii lay yaroo ban xamee ko fa, mu bàyyi ndeyam ñëw, sama maam Xujja yor ko.
Bàjjen ko bokk ko jox.
Moo ko yor. Te it mënoon na rek sama doomi wujju la, waaye defu daf ko comme doomam, ba ñëpp dañ ko daa wax ñaari seex yi, Seex Mbay ak Siidi, ñu ne kenn ki de moo dàq kenn ki, mu boole leen yor. Kenn xam ne sama baay musta xam ne musta xam daanaka jaaru kër ndeyam. Sama maam Xujja ko yor, lu ne ci moom fele jaar dàkkay murit gii, kër baayam di kër léppam fa la yaroo.
Ak Seex Mbay. Ñoom sama bàjjan Rokhaya, sama baay Ceerno ko yor, moo fa la ne woon. Këram la yoroon, mu yor ko, dara manqué. Ba ni mu demee Touba. Sama bàjjan Mbeen noonu la ak ñëpp. Ñoom ci seen bopp. Sama bàjjan Astu Naar mii, yal na Yàlla seral yaxam. Bërki démb da moom rek da daa dox ba mu yàgg mu ànd ak sa borom këram. Te booba sama baay boobu amaguma ci pantere la ni, waaye bu ñëwee dafay toog, bu ñëwee mook sama baay ñu toog waxtaan bay dem, lu mu am jox ko. Loolu la doon defoon. Ñoom dañoo bëggante woon. Sama baay nag dañ ko bëgg ba moo leen gënaloon seen doomi ndey. Sama baay si ñoom dañ ko teg foo xam ne tegunu fa sax sama baay Seex Mbay, tegunu fa Seex Tut, tegunu fa Modou Mbay. Waaw, Modou Mbay it mooy taw ba, moom la sama maam Xuja tawloo ci góor. Teg ci sama baay Seex Mbay, teg ci sama baay Sidi, teg ci sama baay Seex Tut. Waaw, kooku sama maam Xuja moo leen ñooñu ma sama maam Xuja leen jur. Waaw, waaw. Waaw, rakki Mor Xuja, rakki Mor Fati. Dégg nga? Ñooñu la am ak ma sa maam Abdou Marème.
Léegi.
Sa maam Mor Xuja Siise. Loolu la am ak sa maam Xuja. Sa maam, sa bàjjan keroog bi ma ko yóbbu Daaru Muxti, ba ma ñëwee damaa fekk sëñ Modou Awa Balla. Bi ñu ñëwee indi ko ne ko mu ne la, ñu ne ko Rokhaya Mbaye ñëw de, mu ne Rokhaya Mbaye man toog guro gi mi ngi ko yëg ak guro gi mu yëngal, moo ne Rokhaya Mbaye moom Mbayeen. Waaw, mu ne na ngeen ko taxaw. Jes ba ba niin ko taxaw ba ni noonu la defee sama baay Seex Mbay, Seex Tuur. Ànd yóbbu ko, defal ko lépp. Daaru Muxti ni lay robe rek mooy njëkk a see saxal sax fu lay bind bàmmeel bi ba mu daj. Ñu dugg ci biir nangu ko. Noonu la defal sama baay, noonu la defal sama bàjjan Rokhaya. Sama bàjjan Jóoba yi noonu lañ ko def.
Waaw. Waaw, boo ñëwee ñu kii, ñu conclure, ñu tëj.
Noonu lañ àndee woon. Xàmmee wunu sama maam Xuja, xàmmewul ku mu jur ak ku mu jur. Ay doomi jàmbur ko gën a doomam. Waaw.
Sëñ Balla, xam naa kon bu Baye Assane ñëwee.
Assane ñëwee ñu tëj, waaw. Léegi
ba pare léegi mu doon ay kàddu ñu yëkkati ay message nag yoo xam ne dañ koy lancé ci sët yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom.
Waaw.
Ndax ëtt bu ñu dem rek dañuy bëgg a jël lenn la fa gën a ràññiku ci valeur.
Waaw.
Ndonte lépp baax na. Xam nga fii moom bi ñu ñëwee gis nañ àlluwa ji, gis nañ xalima yeeg daa, xam nañ ne fii moom alxuraan fi daan jëb moom laylan wa nahaaran. Waaw, léegi fu ñu dem rek dañuy am repère.
Waaw.
Waaw, boo xam dañuy fexe ba xale yi ñoom focaliser wu ci loolu. Loolu ñu bañ ko bàyyi mu laal suuf daal. Waaw, lu mën a xew rek.
Maam Jaara laa jël ma ko téléphone bi.
Xam naa ne Maam Jaara ñu yëkkati jotaay bi incha Allah.
Maam Jaara Mbuub.
Moom mi nag fi daata ñëw jaar na fu bëri, wax nga léegi ne gàtt li njëkk a jaar, magam jàngal ko Alxuraan, bu ko jógee mu wër ci réew mi ba egg si fii, jaar kër Yàlla ñu fi. Ñu fi ñëwee it am déggoo rek waa dëkk bi. Ba gis nga noonu mu demee, bi muy waaj a ñibbi, ñëpp dañoo bëggoon mu des fii, ñu di ko siyaare.
Waaw.
Samba Samba moo ci dogu ak ña ma àndaloon ba ñu yóbbu ko Tuuba. Waaye loolu it mooy fu baax foo war a dem.
Foo war a dem rek, waaw.
Ndax dem Touba, maa ngi koy wax léegi bi ñuy ñëw. Moom tawfeexu suñu borom la. Ndax murit sax dana judd ci yoon ba faatoo feneen.
Te du dem Touba.
Du dem Touba.
Jërëjëf.
Kon moom bu amee loolu.
Sëñ Touba ko ñor.
Sëñ Touba ko ñor boppam. Kon loolu jar a xam la. Waaye dama bëggoon xam tuuti rek bala ñuy dem moom ay jikkoom. Ndax loolu it jar naa laajte lan moo doon ay jikkoom ci meloom. Sama Maam Mor Fati. Daa lewetoon, daa baaxoon, daa tabe woon. Wax nga ko léegi sax ne ku fu mas a ñëw, ba ba ngay dem doo fi dindi dara. Kon kooku tabe ga feeñ na. Waaw, ci tabe it mandarga nit Yàlla la. Waaw. Jikko yu mel noonu jar nañu xam ko moom it ba nit ñi xam ne moom noonu la meloon.
Nga sama baay Mor Fati, am na benn bis booba chemin de fer bi gare bi.
Waaw.
Wax bi ñu nekk di buntu sarale la. Soo daggee bii ba pare soog a jàll.
Waaw.
Soo duggee ci kii hall bi.
Waaw.
Da ngay jënd billet si.
Waaw.
Traite bi ba saa jot nag, chemin de fer yi dañuy, waa gare bi.
Waaw.
Dañuy lëkkaloo ak sàcc yi. Su firnde yi jëlee seen xaalis bay ñibbi.
Waaw.
Suñ duggee dañ leen, kiy jaay billet danaan tekk bañ a jaay billet.
Ñu tëjaloo ci biir.
Ñu dugg, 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 dugg ba mu fees. Ñee di def simulation ne dañuy xàll. Nekk di du sàcc yaa ngi ci biir, nekk di dóor nit ñi, di dóor, di xàll, di dóor. Sàcc yi di sàcc rek, di sàcc rek, di tafu nit ñi, di tafu nit ñi. Ku ñuy dóor dootoo tal xaalis, dootoo tal dara. Ñu jël la nga am yëpp. Ba soo demee ba dugg ci kii nga, Loxo yi neen ngay def.
doo gis dara.
Loolu sa wëlis bi nga yenu ak welo bi nga jënd, dootoo ko def. Suñ demee nag ñoom ñu bokk seen.
Loolu de kiimaan la.
Mas naa faa dem gaar ba for fa 40 dërëm.
Waaw.
Ba ma foroo 40 dërëm dikk jox ko sama baay Mor Faty. Mu fas 40 dërëm yi, fas 40 dërëm ba ca waxtu woowa ca déwén sa.
Maa la wax loolu.
Ca déwén sa.
Ca déwén sa.
Billaahi.
Mu dikk ne ma: "Ah, Assane." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Li nga foroon day mi ngi nii te man du ma ko lekk."
Très bon message.
App for denc naa ko ren ba déwén. Gisuma ku ko laaj, gisuma ku ko moom. Te man du ma la ko laaj denc. Am, mi ngi nii.
Joxaat la ko.
Waaw. Joxaat ma ko. Man nag ci xelum xale booba.
Nga lekk rek.
Ñii moom a féete ak mag sax. Ma daal di dem, booba 40 dërëm ya, jënd naa ca palto, jënd ca beere, jënd cay dàll.
Ci 40 yi?
Ci 40 dërëm yi. Mu des.
Mu des.
Mu des. Mayu moo ko ci benn dërëm kat.
Ok, boo ko joxoon xam naa du ko laal sax.
Waaw, kon du ma ko lekk. Jënd naa ca beere daal, jënd cay dàll, jënd ci palto.
Mu des.
Mu des xaalis.
Ragal Yàlla ngi noonu.
Waaw.
Loolu moom ñëpp war a dégg. Ragal Yàlla ngoog.
Surtout Mañang Diouf.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax itam, di leen gërëm it ci taxawaay yi, ndax taxawaay yi rafet na lool. Te lii rafetlu nañ ko lool itam ñun. Man nag maay Moussa Diouf, di doomi Cheikh Diouf, di sëtu Mañang Diouf. Nga xam ne diggante kër Mor Faty Mboup ak kër Cheikh ak kër Mañang Diouf, mag ñi daanañ ma xamal ne ma frontière amu ci woon. Ndax seenu jaxasoo ak seenu laamisoo bu yaatu ak seen bëgg mbokk, fonkoon yi dëkkandoo. Loolu moom dugg na ci nopp yi ba tàyyi. Yàlla dogal na gis-gis yi nag amul. Waaye mag ñi fi nekkaloon doon nañu ci wax wax bu xamante ne bii wax bu ñu déglu woon la, bu ñu jàppoon la yi tamit. Li koy firnde it mooy lii. Ku ne xam na ne alxuraan du caaxaan. Bi ma bàyyi Babacar mii dem waxee ne ma dañ fay bëgg a ñëw wàcc ci fii kaamil, ñaanal fi mag ñi fi nekkoon ak dëkkandoo yeeg ñëpp, ñi jiitu àdduna ñëpp. Dama ne ko loolu de bu amee, dana mel ne alxuraan mooy fekk si alxuraan.
Est-ce que
Te alxuraan mooy dëgg. La tax it ma gën a firnde ci waxu Baye Mor Faty Mboup ci mbaaxam, la ma ko gën a firndeel mooy ci Baye Muxtaar Mboup mii nga xam ne moo nekkoon fii ci daara ji. Yàlla dafa dogal, man ak moom jaxasoo woon nañ lool, ndax sama papa la woon, sama xarit la woon, sama lépp la woon, sama xaritu papa la woon it. Lépp loo xamante ni bi man jàng naa ko ci alxuraan de, maa ngi ko jàngee fii kër sëñ Madiène Fall. Doomi sëñ Madiène Fall mooy sëñ Ibra, moo ma dalal alxuraan. Moo ma dalal alxuraan, ma dem ba ise sama woon fatarat. Yàlla dogal tawat ji dugg ko, mënatu la dem, mu jox ma doomam, ma dellu dem ci école arabe yi. Bu loolu woon 8 at jàng naa ko ci école arabe yi. Baye Njaga Mbuub mi moo ko doon fay.
Moo ko doon fay.
Moo ko doon fay ci xaalisu boppam. Fa ma ko njëkk xamee Oustaz Omar Mbaye moo ma yoroon di ma jàngal. Benn bis mu ñëw mun ma: yow, ñi fi nekk ñëpp war nañoo góorgóorlu, waaye rawatina yow. Mu ne ma sa papa daf maa xamal ni ma Moussa mii di jànge ci yow day amul benn weer buy dee ma fay ko, Muxtaar Mbuub moo koy fay. Te Muxtaar Mbuub léeg-léeg bu ñëwee fi day compter at mi jox ma ko dem. Kon yow war ngaa góorgóorlu bu baax. Ma xam ne kooku kon lépp lu ngeen di wax ci waajuram bu góor, lu ko raw a nga ca moom, ndax waajuram bu góor moo ko def ca moom. Baye Muxtaar moomu, liy indi firnde ji may wax ne toujours xam nit yombul, waaye bu demee rek nga koy xam. Mais daf may wóor ne bu dul wàll yi tamit jege woon na ak ñoom.
Baax la.
Ndax li muy silmaxa silmaxa yépp, bi mu fi nekkee ànd nañ man ak moom Xelkom. Li may wax ni firnde ju wóor laa ci am. Xelkom, oto bi jógee Kaolack ñëw gaare fii, mel ñoom ndey mbuub ñoo ci nekkoon ñu bari, ñu dugg ci dem Xelkom. Bi ñu demee ngeer mi ñuy gajji, damay sëq ab sëq jox ko mu téye, ma sëq ab sëq téye, ñuy dem. Te bu ma yeexee moom mu jiitu ma fa jëm. Booba liggéey bi sëñ Saaliw da koo tegoon ci loxo sëñ Abdou Hakim. Boobu moo yore liggéey bi, li may wax nii. Sëñ Abdou Hakim di wër nit ñi di leen soññ, di leen wax leen góor jëm leen ca penku ba jëm leen nii. Bi mu ne dees oto bi, bi mu ko séenee dafa newaat nii bopp bi ni kii di xanaa du Muxtaar. Mu ne ma Moussa Ka la, ma ne ko kii dafa mel ne ab mara la. Mu dawalaat oto ba ñëw ba taxaw ci ne xëy taxaw. Mu ne ko kii du Muxtaar? Mu ne ko Mbàkke ma ne de. Mu ne ko waa ji Muxtaar, yow lii, yow wàcc nañ la lii di. Muxtaar, yow moom mënoon ngaa toog. Mu ne ko Mbàkke, damay sàkku barke rek te amaguma dara. Mu ne ko barke Sëñ Tuubaa am nga ko.
Barke Sëñ Tuubaa am nga ko.
Daana ko talal loxo yi ma ñaanal la. Mën ngaa yeewu ko. Mu ne ma Moussa, nañ kii rek ba kañ ñuy dellu. Ci lañ ànd man ak moom ñuy liggéey ba mu dem. Loolu di benn firnde ci koo xam ne ni ab murit nga, sab sëriñ di la seereel loolu. Ka nga xamante ni mooy xalifa bi di Sëñ Muntaxa, ku ne xam na ne bi Baye Moxtaar génne àdduna moom moo ko jiite.
Loolu de fekk naa ko.
Bi mu ko jiitee ba pare, li mu ñu wax, bu ngeen delsee na ngeen ma fekk si ci kër gi.
Yow ñoo ànd ko.
Maa leen wala bañ demee fa la ñu jox añ bernde, ñu defal ñu lépp. Bi kenn ku nekk di wax ci suñu Baye Njaga naan yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na Yàlla oyofal suuf ko. Moom bi mu waxee def ne Njaga moom bu leen ko xalaatal àjjana, nañu ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, barke Alxuraan.
Est-ce que waaw, sëñ mo waaw, dogguma la sax, waaye sëñ Mountakha nee na keroog yéen ñi àndoon moom gunge ko, yéen ñëpp am ngeen tawfeex.
Jeex na.
Maa ngi
Kon li may doon wax ne bu dul wàlliyu di rakk wàlliyu, Loola moom leer na.
wallaahi.
Déet, ëpp naa bañ a wax.
Yàlla nag dafa dogal, jaxasoo gi moom am na ci diggante famille Mbuubeen ak Njuufeen. Ndax man Yàlla moo dogal man ma nekk ci seen biir. Ndax Baye Majimi Mbuub ak sama papa ak Njaga Mbuub, ñooñu moom benn lañu woon. Ak Baye Sini Guèye mii. Baye Sini Guèye mi jur Ndey Daba Guèye mii di sëy di maami gone yii. Te Yàlla bu fi ñëwee, Yàlla ak paa yooyu ñoom ñoo tax mu ñëw fi. Ak xarit gu yàgg ak dëkkandoo ak wóolu gi ñu ko wóoloon ak fonk gi ñu ko fonkoon ci gëm gi ñu ko gëmoon, wóolu ko na xam ne dana ko mën a téyel sox muy Ndey Daba mii. Ba ñu indi ko fi, lii moo ko fi indi. Baye Majimi Mbuub jëlee na ma fii, moom mu yóbbu Thiénaba Falaasole Mbuub. Pour dama leen di wax rek, maanaam famille Mbuubeen ak Njuufeen ni ñu yàggee bay agsi ci man. Bi ñu demee Thiénaba, Yàlla dogal ñu ñun ñuy toog nañ dem ci sëñ ba nuyu ko. Boobu sëñ Alpha mi ngi dund. Xam nga xale murit moom ab sujjóot moom kenn du ko jàngal. Biñ ne tëll ci saal bi rek, ma gis ko mu toog, mais kaala gi comme sëñ Abdou Lahad. Man ma daal di waaxu wuti rek, daal di koy dóor sujjóot, am ku ma téye. Sama jën ne ma fii duñ fi sujjóot. Ma ne ko xeneen xool ko, ma ne ko man sëñ Abdou Lahad laa ko tegoon. Sëñ Alpha xëcc ma. Bi ñu waxtaanee pare mu ne xale bi daf maa yëngal tuuti. Yëngal gi ma yëngal mooy fi ma féetale dama faa ne. Sëñ Abdou Lahad gi mu wax, man sëñ Abdou Lahad laa. Ndax maag sëñ Abdou Lahad ñoo bokkoon doon jàng alxuraan, jenn daara, bokk jenn néeg. Bu gàmmu gi jotee mu sonn ci lool, mu fi indil ay bernde. Bu màggal gi jotee ma ko yóbbul ay bernde. Kon man sëñ Abdou Lahad laa. Daan ne kii kat Xéewalam gi ñu koy fay la man maa koy fay.
Est-ce que
Kon nga xam ne jaxasoo mbuubeen gi ak njuufeen gi yàgg na.
Yàgg na.
Léegi li may wax mooy sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax. Taxawaay yi rafet na, ndax nit mën naa am lu baax tam fàtte ko, mais yéen daara ji moom fàttewu leen ko, ndax mënoon nañ ne Baye Ndiaga rek lañ fi xamoon, Baye Ndiaga la dundoon kii la ci des moom ay gone mag la, nañ jéem a seet nu ñuy def ak njaboot ga nangam ak nangam, génn ci seen loxo. Mais seen loxo ba léegi mi ngi dugg fii, ñun lépp xam nañu ko. Te la mu waxoon démb, firnde jooju leer na tey. Barki alxuraan, li may wax nii, bi ma koy wax man ak moom rek ñu daan bokk di toog. Toog naa fii ay yoonu yoon, mu jël numéro téléphone boobu amoon, xëccaloon nañ ko fii ab téléphone, mu composé la mu numéro ne ma kii France la, Babacar laay woo. Bu nee kar, bu naan ko allo, mu ne ko Babacar, man la Mokhtar, yónnee ma 150 000 karaj. Barki alxuraan, li muy wax du caaxaan. Maa ngi moom ñu toog nes tuuti, oto Jakarta mooy ñëw wala dara ñëw jox ko xaalis bi. Ñu def ko ay yoon ba ni ko ah yow de Baye Ndiaga de, yow xam naa ne yow téléphone bi boo dee woote nii doo nuyoo sax ni mënuma déedéet, fay gi day seet, damay bañ ñuy fay lu seet te ñii Babacar dama koo xam, lu ma bëgg moom la bëgg. Mu ne ma di dama lay woon firnde rek Moussa, ma ne ko ah, mu ne ma billaahi wallaahi tallaahi, bu ma génnoon àdduna bàyyi fi Babacar, sama gannaaw lépp na ko defar. Barki alxuraan. Moo tax bi Yàlla dogalee mu dem bay indiwaat ko ci kër gi, mu yor tey jii kii di suñu rakk di suñu yaay, mu yor ko tey, daf may wóor ne alxuraan rek lañ ci la ñëw, ndax lam doon wax firnde jooju dafa leer, moom lay doxalee nii. Kon nag sonn gi ngeen ciy sonn ak jàpp gi ngeen ciy jàpp te Yàlla rek a tax ak yonent bi, kontaan naa ci bu baax, ndax mel na ne man ngeen ko defal, ndax man kat mel naa ne man maa nekkoon taawam kat, ndax man la doon jël di ma fayloo may jàng alxuraan. Kon tey ci tey su fekkoonte ni bii na ma bëggee mu demee nii demee nii ni fii kenn du mu fi jiitu, kenn du mu fi jëkk a def dara. Waaye nag kon bu ngeen ko defee, mën na ne defal ngeen ñu ko, defal ngeen ma ko man mii. Kon nag sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax, di ñaan ci Yàlla nag taxawaay bi Yàlla na yàgg. Lépp luñ ci jaamu itam Yàlla na ko Yàlla nangu, te fële nit ñu ko tam sax ci njaboot gi, ba njaboot gi itam mën a xam nii ba mën koy wéye bu ëllëgee bu ñu fi nekkul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf, nee na ko jërëjëf.
Lii daal moom wax ji rafet waaye
na li wuy ma bàyyi loolu am naa ci lu ma leer, ndax suñ masaa su masaa di santaane tool, man mii bokk naa ci ñi muy yebal kër Baye Maniang. Booba yow xale bu tuuti nga woon.
Dëgg la wala.
Te Baye Maniang booba sa bàjjan yi fi nekkoon, doomam yu jigéen yi ak doom yu góor yi ak ñiy santaane ñëpp ci tool yi. Déggoo keroog ma di la wax naan la yow day sa baay la dàq foofu, ndax sa baay dafa xees, dafa
Wallaay dëgg la, lu wér na sax.
Bàjjan yi, bàjjanam yi comme naar lañu woon. Su ñu demee ci tool yi, góor yi jigéen ñi ñëpp kenn ku nekk yor sa gopp di béy. Firnde yi te boobu jànq joo xam ne ji dell xees tëj yor seen gopp di béy ci àll bi. Firnde yi suñu rombee di làkk, defe na ñoom Baye Maniang deful.
Déggul.
Déggul, defe na déggul. Su ko dikkee daal ni ah gis ko jànq ji di béy, mu daal ni nii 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 kañi de, nii kañi de, jigéen ñi lay wax de, nii kañi de, nii kañi de. Waaye nag ah kañi, ah kañi, daal di yenu gopp ba, sa nangam taanu day kañi, sa nangam taanu day kañi, ñu tëgg but bi. Waane moom tubaar fakal ni mu yare woon góor ñi ni la woon jigéen ñi.
Baax na.
Joxe na ndigal moom.
Démb la joxe ndigal gi ne tey nañ ko tàmbale te ayu bisu alxuraan.
Ayu bis boo Ak xasida.
Ak xasida. Kon bu ñu tàmbalee alxuraan ji fii, mel na ne yow lii ngay wax.
Waaw, firnde la ci de moom.
Fu nekk nañ ko defee fu ne, ci kër yeeg ci daara yeeg ci fépp rek. Dem na waaye bi muy dem loolu la fi bàyyi.
Waaye ndigal la fi bàyyi.
Ndigal loo xam ne ay bis la alxuraan. Alxuraan ji dañ koy tàmbalee suba ba takk ba tisbaar. Loolu xasaay. Kon nag buñ fi wàccee kaamil tey.
Ñooñu alxuraan nañu jàng, ñi féetewoo ci xasida yi nañu jàng xasida. Nee na bu tëjtali jotee moo koy tëjal boppam.
Moom altine le 25 bu ñëwee moo koy tëj. Bu Fekkee ne kon jàng nañ ci alxuraan ca ba ñuy natt bis bi, loolu xamuñ ko woon. Kon loolu it firnde ju rafet la. Waaye li nga xam ne mën nañ koo tënk ci góor gi rek mooy te xale yi war koo xam, ñun ñëpp war koo xam sax. Mooy li am solo daal mooy baax.
Waaw.
Boo dee doon jullit.
Dimbali ko, dimbali ko.
Doon taalibe. Doon gor. Ragal Yàlla. Parce que yooyu ay message la yoo xam ne génn na. Loolu moom ku nekk ci boo fi jógee war nga koo jàpp. Waaye képp ku seetaan lii it war nga xam ne mag ñooñu ñu baax lañu. Gën a defaru. Waaw, gën a defaru, gën a.
Yéen ñi ci kër gi nag, lii yéen lañ ko defal xool. Ma ne ko yéen lii yéen lañ ko defal, dañ leen di wan yoon wi rek.
Waaw, ñun ñii ñëpp.
Xam leen ni ñu jëloon seen ak baay ak ni ñu ko toppante woon.
Xaw ma man daal sama maam Mor seen kër sa maam.
Kii kay kon dañ fépp bàyyi ci kër gi rek. Sama papa moo ko barkeeloo nii, waaw. Kon nag xam naa Ibrahima, bisimilah.
Waaw, mu ngi koy sant nañu.
Def synthèse, waaw.
Waaw, xam naa sant nañu ba xanaa ñu def benn kii rek.
Message bi.
Kon xam naa mbokk yi internet Khidma 28, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi santaat bu baax a baax ci jotaay bu tedd bu barkeel bi nga xam ne am nañ ko fii tey. Muy bisub dibéer bi le 17 juillet 2022. Waaye nag tombeek tamit tolloog 17 fan ci Zul Hijja, ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi, atum 1443 ci ati gàddaay gi. Waaye nag xaas da cee tàbbi, xaas joo xam ne ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir la bàyyi ko, muy njàngum alxuraan ak xasida moo xam ne da koo digle ci ayu bis yi nga xam ne nii moom la ñu nekk. Te nee na tëjtali sëriñ bi moo koy defal boppam. Kon day mel ne képp ku jot vidéo bi wala nga dégg suñu kaddu, nga fas ci li nga bëgg lépp rek, ndax loo ko yenn attan na ko, mën na ko yóbbu. Jotaay bi day jotaayu alxuraan, di jotaayu xam-xam. Suñu maam Mor Fati Mbuub moom lañ ko doon defal ak ñi mu bokkal askan wi yëpp rek, ay sëtam a ngi nii ak i doomam toog ci jotaay bi. Ñi ngi ñaan képp ku fi teew rek, aajo joo fi indi ci barkeeb góor gu mag googu ñu ko doon defal, Yàlla na suñu borom faj aajo yëpp rek, wéral cër yi, guddal fan yi. Suñ bàjjen yu baax yi ci ginnaaw tam, Yàlla sàmm leen te bàyyi leen fi ba ñu fekkee njëriñu sët yi ak sëtaat yi. Sëñ Balla, ñu ngi sant bu baax docteur, ndax occasion bi yaa ko maye, muy xam sa bopp ba noppi wala xam saw askan, gëm sa bopp. Waaw, loolu mooy émission bi nga xam ne nii numéro 1 bi ñu ngi ko enregistré fii ci ëttu kilifa gu baax googu di sëñ Mor Fati Mbuub. Ñu ngi santaat bu baax a baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ feggaloon jotaay bi. Di joxaat kàddu gi sëñ Balla, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi ci ñaan, fas ci aaju yëpp rek.
Na ñaan rek te Waaw.
Incha Allah.
Ndeyjoor borom xasida gi.
Waaw, sëñ Baye Abdou Koumba nañ ko jox, comme moom moo yor xasida gi.
Moo yor xasida gi.
Bu ko defee moom fi mu toll rek mu fas aajo yëpp dugg ci rek. Aajo yëpp dugg ci rek.
Bi xamante nañu wax.
Amiin. Amiin.
Sa téléphone yi dugal ci groupe bi.
Rabbi rabbil karim.
Amiin.
Muhammadu.
Amiin.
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 يا مالك الملك يا من جل عن ارحم جميع، يا مالك mawtu mu jaay fa wusi sahaadatu daarayni, teraanga àdduna bi Yàlla yombal noonu àdduna. Yàlla noonu Sëriñ Tuubaa nangu ci baax. Sunu ñu faatu, Yàlla na la ilaha ba sabal sa borom mu gis suñu jëm, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Ceerno, barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla yàggal fi Sëriñ Muntaxa ak rakk mag, yàggal fi Balla Mbuub, ba li ñu yéene ci Sëriñ Muntaxa Yàlla na Yàlla wàcc ci moom. Yow mii nga xam ne yaay sunu alal, li ñu yéene Balla lan la yéene. Yàggal fi sunu baay yi nag. Ñaanal sa baay Balla, Yàlla yàggal ko fi, mag la. Waaye yal na nu gunge ba ci kanam. Bi jaayi Rasul ak sunu bàjjen yi. Subhaana rabbika walhamdulillah.
Amiin.
Sahaadatu daari.
Amiin.
Barke Ceerno.
Amiin. Tabarkalla.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.